Salaamaaleykum, ñi ngi rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Benn waxtu jot na, bismillah ci xibaar yi. La ci gën a fës, accident bi amoon ca Ngeen Saar ca Louga. Waa ministère de la Santé nag, rawatina ka leen fa teewal foofa ca diwaan ba, mi ngi joxe xibaar yi ci mujj. Bokk na ci kon 24 yi ci ñàkk seen bakkan, kon seen i njaboot jël nañ seen i néew. Ñi gaañu woon am na ci kon ña nekk ca Ndar ak ca Louga it ñu ngi am ak tan, bu nu sukkandikoo kon ci docteur Senghor mi nga xamante ni kon moom mooy directeur régional de la santé. Am na it Alsane Sall, moom Yàlla dafa def mu mucc ci boobee accident. Dina dellusiwaat kon ci jëye jë na mu demee ak métit wi ñoom din ko dundee, ñoom ña ci nekkoon. Xeex mbëkk mi, gouvernement bu Sénégal mi ngi ci. Tey sax comité bi ñu dénk rek xeex immigration ñi ngi daje ci njiitalal premier ministre bi. Ci guddi te 50 doomu Sénégal jóge nañ fële ca Daxla, ñu indi leen. Ñoom it gaal lañ jëloon. Am nay témoignage yu doy waar yoo xamante ni kon ñoom wax nañ ko ci reportage ci teewaayu te jëwriñ ji ñu dénk Sénégalais de l'extérieur. Tey jii moom mooy Ashura, di tamxarit bi nga xamante ni kon ñu ngi koy waajal fii ci Sénégal. Aada nag tax na rek ñuy amal ay tong-tong, maanaam di séddooy nag ci yenn diwaan yi, muy loo xamante ni kon danañ dem ca Caaroy Géej ànd ci ak askan wi nga xamante ni kon faat nañ fa ay nag, daal di koy rek bokk ñoom ci seen biir. Sensu bis bi itam ci wàllu diine, li ci l'islam wax ba ci sax chiite yi, looy dinañ ci ànd ak ay borom xam-xam ci wàllu les bonnes feuilles de la rédaction. Ñu ànd ci kon ak Ibou Diouf ni mu koy amalee alxames bu nekk, ngir rek ñëw kon ci téere bi nga xamante ni muy les bonnes feuilles de la rédaction ak naal li ci am Seydina Maam Limaam Laay Al Mahdi lan ko daal di jagleel, muy loo xamante ni rek ñëw na ci Maam Libaas Laay moomu daal di xaatim boobee téere. Niger it, coup d'état ba fa am démb, kon président ba di Mohamed Bazoum, militaire yi daane leen ko garde présidentielle ba. Te xëy nañ armée bi it daal di génn communiqué, ñoom ànd nañ ci lu ni mel ndax dañuy bañ ay deret daal di tuuru foofee ci boobee diwaan. Barka ba it dina ci amal jàngat su ngeen taaxirloo ñu yaatal xibaar yi.
Mënuñu wax ne mbetteel la ndax.
Ñu dem fële ca Louga, ginnaaw jëye jafa am démb Ngeen Saar nag, bis ba jóge woon ca Île à Morphil daanu ba 24 nit ñàkk ci seen bakkan. Njabootu ñi loolu la nag jël si na néew yooyu ngir rek mën leen denc. Buñ sukkandikoo ci docteur Cheikh Sadibou Sarr, moom mooy directeur régional de la santé bu Louga, ne it na li nga xamante ni rek mooy ñi ci ami gaañu gaañu ñu ci bëri kon ñi ngi commencé waat di ñibbi seen kër. Ñeneen nag dañ leen dee kër docteur ngir gën a faj, amul taxaw. Ñu déglu ko ci jekkoom ak Thierno Fall.
Tey boo xoolee li nga xam ne mooy néew yi nga xam ne amoon nañ ko dem muy 24. Donc néew yooyu yëpp, heureusement Yàlla def na ba ñoom ñëpp xam nañu fan la ñu dëkk, ñan ñoo ñuy seen i mbokk, identifié nañ leen. Donc 24 néew yëpp identifié nañ leen. Donc ci 24 yi, comme hôpital bi mënuloon jël néew yëpp, parce que morgue bi mënuloon ko, mënu ko woon jël, fekkoon na fa ay nit déjà yu fa nekkoon, ay néew yu fa nekkoon, donc dafa xawoon a xat. Donc dañoo jëloon ay mosquée, mooy mosquée yi, jumaa yi nga xam ne am na morgue, pour yóbbu fa yenn néew yi en attendant que seen i mbokk ñëw jël si leen. Donc bi ñu nemmee ko démb aussi, ministère de la Santé envoyé na benn camion frigorifique bi nga xam ne ni ñu rassuré, parce que mën nañoo garder corps yëpp tranquillement, du am benn problème autant de jours, c'est-à-dire quel que soit nombre de fan bi. Mais li ñu nemmeeku ci 24 corps yooyu, seeni mbokk day ci 11 yi nga xam ne corps yi nga xam ne ñoo nekkoon ci morgue ci jumaa yi, 11 la ñu woon. Ci 11 yooyu yëpp, juróom-ñeent yëpp seeni mbokk jël si nañ leen ba delloo leen fi ñu dëkk. Ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi gaañu woon, amoon ay gaañu gaañu ci accident bi, donc am na ñi nga xam ne kat seen i dañoo xawoon a sonn, ñu yóbbu leen, gën a sonn, ñu yóbbu leen hôpital Saint-Louis. Ci ñooñu 11 la woon. Donc ci 11 yooyu kat daanaka amoon nañ ci kenn ku gaañu woon moo, mais ñi ci des ñëpp daanaka ñeent yi dellusiwaat nañ, parce que alhamdulilah. Donc juróom-benn yi ñoom ñoo fa des yi nga xam ne ñu ngi leen di toppatoo bu baax. Donc ñooñu également amuñu benn problème. Bu ñu ñëwee ci li nga xam ne nag mooy Louga, ñi fi des 45 la.
Ci 45 yooyu, daanaka centre de santé bi mooy unité d'accueil et d'urgence bi nga xam ne moo nekk ci centre de santé de Louga district bi. Donc ñooñu daanaka ñu ngi foofu, ñooñu ñëpp pratiquement Yàlla def na alhamdulilah, parce que ñi gën a léger, blessé yi léger yi, ñi nga xam ne gaañuwuñu trop, foofu lañ leen yóbbu pour mën leen jël en charge.
Kii mi ngi tudd Alhassane Sall, moom ma nga woon ca bis ba. Yàlla def nag kon amu ci benn gaañu gaañu. Mu del siwaat rek ca accident bi ni mu demee ci micro Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Waaw, accident bi, xam nga ci yoon bi dafa doon taw. Léegi nag chauffeur bi dafa doon daw oto bi en vitesse. Après nag dafa doon en vitesse, après dafa def faux pas rek, après bus bi daanu, dafi daanu si kaw garab yi. Génn rek gis nit yi daanu, gis am na kuy dee, gis naa lu bëri. Waaw nag, léegi nag après sapeur pompier yi ñëw xool yi. Waaw, loolu ma loolu la demee. Am na xamante ni dama bëggoon dimbalañ, mais dama kii sax, dama ragal laal kii, parce que waaw, ak kii ak blessure bi moo grave, bëgguma sax laal. Loolu tax sapeur pompier yi ñëwee rek dama daw rek dem toog mu bañ laal, parce que dama tiit sax. Loolu dafa grave, dafa grave trop. Xam nga chauffeur yi moom du def ndànk, daw rek du def ndànk. Ay boo gisee ay taw, waroo daw lu ay allure, waroo daw, da nga waroon wàññi vitesse bi, mais moom wàññiwul, daa daw rek bëgg egg, waaw, bëgg egg Dakar.
Wàllu wér-gu-yaram ba léegi, dañuy dem ci hôpital Matlaboul Fawzayni ca Touba. Foofa nag syndicaliste yi ñoo am lu leen métti ba tax na rek ñu doon amal li naan sit-in, di toogaanu ñaxtu ngir sàkku ci kilifa yi hôpital ba ñu jooyanti lépp lu fay lënc lënc, ndax rek jàpp ni daal nan yore boobee hôpital baaxut, rawatina ñoom seen nekkin mu jëm ci bor bin yoreel CMU ak yeneen yoo xam ne daal buñ ci waxut blocage dina am ci boobee système de santé. Papa Balla Gueye, Talla Sambo.
Hôpital Matlaboul Fawzeyni dafa feebar te faw ñu daal di koy taxawu, suñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñoo syndicaliste yi bokk ci sous section SUTSAS. Jamono ji nag ñu ngi ñaawlu anam yi nga xam ne noonu la ñu yore hôpital bi ak lépp li nga xam ne jàpp nañu ne jaarul yoon ci biir hôpital bi lee. Pape Medoune Niang moom moo nekk secrétaire administratif sous section SUTSAS hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba.
Fii la ñuy suturloo pour ñëw ci li tax ñuy sitting. Bokk na ci sama naataango bi wax na ko, muy recrutement abusif yi. Ku wax recrutement abusif mooy hôpital bi dañ ko doxalee de sorte que mu am benn commission des ressources humaines. Képp ku ñuy jël ci hôpital bi, da nga war a jaar ci commission bi, ñu waxtaan ci, xool ndax hôpital bi bëgg na loolu wala bëgg ko, wala attan na ko wala attanu ko. Et puis nag dañuy dénoncer nag gestion bi nga xam ne moo am ci hôpital bi. C'est une gestion boo xamante jaarul yoon. Même bokk na ci sunu agence comptable bi.
Suñu sukkandikoo ba tey ci secrétaire administratif bi, muy xamle ne hôpital bi jafe-jafe yi muy dund yëpp bokk na ci bor bi nga xamante ne état yoral na leen ko ci couverture maladie universelle bi, ba tax na sax léeg-léeg dañuy am jafe-jafe ngir daal di mën a am ay réactifs pour ay bilan préopératoire.
L'hôpital est en cours d'une dette d'1 milliard yoo xamante ni bi nga xamante ni jox nañu tout dernièrement xaalis, li ñu jox dafa tuuti, 100 millions. Te hôpital bi CMU bi moo ko sonal. Loolu nag suñ sañoon état bi mu dégg ñu xam ne hôpital Matlaboul Fawzeyni mi ngi sonn lool lool lool, te li ko sonnal mooy CMU bi moo ko sonnal. Beneen bi ci des mooy bâtiment pédiatrie bi, sunu administration bi ñoom ñoo ko initié, mais boobaak léegi mënul fexe ba avancé.
Ay plateforme revendicative yu bari ñu daal di koy dugal, boobaak léegi dara saafarawu ci. Syndicaliste yi bootu ci sous section SUTSAS ñu ngi xamle ne bu ñu saafarawul seeni jafe-jafe daañu leen déggaat te bañuñu ci sax ba daal di nasaxal liggéey bi ci biir hôpital bi lee.
Bu dee nag wàllu mbëkk mi, gone jël gaal yi di dem Espagne di ca loru, tax na kon gouvernement bu Sénégal tey amal na ab lël ñu tudde ko kon comité national, comité interministériel de lutte contre l'immigration irrégulière. Premier ministre nga fa woon, ministre de l'Intérieur ak yeneen i jëwriñ yu xamante ni kon seeni secteur laale na lu ni mel, ngir ñu xool yan pexe lañu jël ngir dakkal lu ni mel. Dañ ci ñëwaat ci nam gën a yaatoo. Ca noonu it biig ci guddi lu toll ci 50 doomu Sénégal jóge nañ fële ca Dakhla, ñu indi leen, armée bu Sénégal dugal leen ci Roplaan ñu wàcc fii ci Wakaam, ñenn ñi nag lott nañ lool. Témoignage yi nag doy waar, ndax gaal ga lam yeboon ci mbooloo bari na, ñu ci bëri faatu ban bàyyi leen ca géej ga. Alhassane Ba of Mbaye.
Nañu lu metti, ay mbir yi nga xamante ni léeg-léeg duñ ko mën a nettali. Ñu jànkonteel ak ay danger, jël ay risques, ñenn ñi def lu ëpp 18 fan ci géej gi, ci ay conditions yi nga xamante ni yu metti lool.
Jam am na foo xam fu muy toll, yow lenn rek ngay ñaan sunu borom mu wàcce la ndox mi. Boo demee ba tegaat sa tànk, di nga xamaat bu baax li ngay def. Xam nga luy problème bi, conséquence yoonu Espagne, képp koo ko wax te dund ko du ko xam.
Dafa fekk ni dafa dund li ni mel, moo tax tey mu mën a toog ba di ko nettali. Mamadou Fall du moom képp moo dund li ni mel. Ibrahima Sall ak ñoñam gi dund nañu lu gën a pire. Ci gaal gi ñu yéegoon, nee nañu juróom-ñeenti nit ñàkk nañ ci seen bakkan. Ñoom ñoo leen jullee ba noppi sànni leen ci géej gi.
Ko ñàkk bakkanam, maanaam day jël benn morceau rek, takk tànk yi, takk loxo yi, après tëral ko noonu, jullee ko, ñaanal ko, doo ko yor bi géej. Te am na benn jour tamit moor yi moom, jour boobu dafa takkarnaase lu mat 4 morts. Après jour boobu ci lañ tiit ñun ñëpp, ñu yaakaar ne ñun si géej gi la ñuy des. Mu metti lool, jaaxle, sonn lañ lool, billaahi. Te muy jaar dañ daan gar bato tankeer yi après ñu dimbali ñu, mais duñu faale quoi. Bëri woon na ay xale, mais xale yi yàlla da leen dimbali, te parce que ñiy faatu ay sanro ma ngi jëm la rek. Waaw, jigéen ñi kenn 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 nag moo faatu quoi.
Boo xoolee ñun 21 jours yi ñu nekk yëpp, presque suñ ndox dafa jeex, suñ lekk jeex. Si waaw, suñ essence yi itam jeex. Après ñi dal di kas di kas di wàcc noonu, métti na lool nag. Mbiskit lañ doon lekk, mais mbiskit dem na, am na si ñun sax, surtout man moom benn sax mënutuma kaa lekk.
Li ñuy lekkee moom la ñu demee toilette.
Mu metti lool ci ñoom. Candidat yi nga xamante ni dañu jël décision jaaree ci géej gi ngir wutali tugal, bokk na ci ay soxna.
Ñun dañuy dem xam ne ngelaw bi daa bëri, léegi su leen dem teer si marine bi, ba ñu teer si marine bi, après marine bi dimbala ñu, ñu jàll.
Tey ji ñibbisi nañu, toog war a mën a dellu ci seeni njaboot. Lu ñuy xaar mooy njàppandalu état mën leen gunge ba ñu mën a tekki.
Képp koo xamante ni muy woon si métier am ak lu moo yëngu, muy sunu lu mën la si dimbale rek, man la si jàppale. Ñun ndimbal boobu rek la ñuy ñaan.
Te koo gis si dafa am waajur, war a dimbale say waajur, amuloo loolu dong moo ñu poussé pour ñu dem si géej gi. Waaye fekk am nañ su la ñu jàpp, kenn du xalaat di bàyyi si réew dem si réew jàmbur.
Ama soxna, wax dëgg yàlla, célibataire la. Non, man fi mu toll nii fas si su ngeen toog fii investir, takk sama soxna, toog sama njaboot laa bëgg quoi.
Sénégal tolluwaay bi fi mu toll nii métti na, métti na trop, métti na trop. Ku wax métti na, ku waxul métti na. Ku ci mën a jàpp nga jàpp ci.
Ñu toll ci 478 ndaw yi Marine royale bu Maroc ñoo leen jot a secourir, jàppale leen ci diggante 9 fan jàpp 22 fan ci weeru juillet gi ñu nekk.
50 doomu Sénégal yooyu nag, ministre bi ñu dénk sénégalais de l'extérieur, ñu toftal ko ci ministre des affaires étrangères di Annette Seck Ndiaye, moo demoon sax jëli leen fële ca dax la, ànd ak ñoom ci roplaan bi. Bi nu wàccee ci base militaire bu Wakam, yëkkati nay kàddu ne lu toll ci 40 ak fanweer ak 431 ci doomu Sénégal yoo xamante ni kon jot nañ leen a rapatrier, te opération yi dina wéy. Ñu déglu ko.
Que la semaine dernière,
15 fan ci gannaaw, jot nañu andi lu toll ci 231 ci ay doomi aadama yu fare fii ci Sénégal yi nga xamante ni dañ leen rapatrier. Am nañu lu toll ci 10 embarcation yoo xamante ni teersi nañu diggante 27 fan jàpp 28 fan ci weeru juin jàpp 15 fan ci weeru juillet. Ay embarcation la yi nga xamante ni Sénégal fii la ñu bàyyeekoo balaa tabaski di jot. Mën nañu jàpp 20 fan ci weeru juin. Ni ma ko waxee woon ci ay bés yi ñu weesu, embarcation yi ñu mujjee gis bi njëkk sax ci convoi yi nga xamante ni rapatrié nañ leen, am na ñaar ci ay bés jot nañ cee nemmeeku ñetti doomi aadama yu ñàkk seen bakkan. Ñaar ñi moom, bi gaal gi teerse bi ñu wàccee ci la ñuy door a ñàkk seeni bakkan.
Sont décédés sur place.
Tamxarit ñu koy waajal fii ci Sénégal. Guddi gi nag aada gi mooy ñenn ñi di defar cere. Cere jooju nag am na lu ñu àndal muy ndawal, ndawalal nag, rawatina am na li naan tong-tong, quartier yu bëri di ko def. Caaroy Géej moom particularité bi mooy dañuy concours sax kan moo gën a réyle nag. Bu amee mën nañ cee sax dugal ay xaalis. Buñ paree nag ñu koy def rek fo agré. Ñu ànd ceeg Habib Faye ak Ablaye Anne.
Caaroy Géej di dëkkub cosaan. Tamxarit bu jotee dëkk bi ñëppay génn. Nii la ñuy doxalee.
Mu nekk loo xamante ne lu am solo la ci Caaroy. Dinañ kaf, dinañ foo, dinañ ree.
Daf di loo xamante ni sunuy maam la woon quoi. Moo tax léegi gis nga léegi dañuy jënd nag rey ko séddale ko koñ bi yëpp, ku nekk jël sa li nga am, parce que lii lu démb la woon, tey di soog a ñëw.
Mais da di loo xamante ni cosaanal xale yi la. Waaw, donte tam xarit cosaan la, mais maanaam mbégte mi si gune yi la, gune yi la jógee.
Waral na gox bu ci nekk dafay jënd aw yëkkam teg ñu wane ana ki ëppale.
Ren moom maa ren moo ëppale, mais waa keneen moom may nañ leen ci waa Sall leen.
Lii nag ci ab ambiance gu am solo lañu koy defee, ku ci nekk niroole, gox bu ci nekk wane itam nan nga mënee.
Famille bu si nekk da ngay jënd sa ay moyens, jënd sa ay jigéen ñi dañuy nuróole, góor ñi dañuy nuróole. Teg bi moom ren ji la am, mais concours bi moom yàgg na. Concours bi lu fi yàgg la, parce que da ngay dem, da ngay jënd sa nag ñëw teg, keneen jënd beneen bosam teg, ku nekk di dem sa bos naa maa la ëppale, maa la ëppale.
Buñ ca noppee dees nañu koy tër def ko ay saam, kër gu ci nekk ñu yëkkati jox la.
Saam yi 7 kilos yi moom laa njëkk a def nii. Waaw, yi may def nii 5 kilos la. Ñoom nag wi, jëmmi nag wi, yaa ngi dégg, ak concours bi réyaay gi ñoo fi ëppale ji. Mbégte moom ñu ci am rek moo leen doy.
Jàmm ji dafa neex, dëkk yëpp dinañ ko rey, parce que ba mu toll nii bu feet jotee xale yi ñooy fas jom dem géej yaa loolu am ñu indi.
Ba ña ko dañ naan ñoom nan jël seen xaalis jëlee ko ci géej gi, ñoom ñoo koy ñax ci géej bu nay ndaw boo gis day dem géej day napp andi xaalisam def ci nag wi. Bu defee ci nag wi moom nee na soxlawul yàpp nag wi, gañe gi rek la ci soxla, yàpp buñ ko sànniwaatee géej sa seen yoon new.
Dinañ ne ah pàcc bi kat nañ ko jox diw, néew di doole la, mënoon na ba mënatul.
Bu amee dëkk bi ñëppay génn, mu doon bésug mbégte, mag ñi, ndaw ñi, ñëpp saafonte di way ak a fecc.
Ay gis mag boo xamante ni mosula kàppar ñi, maanaam ay say sët, say jarbaat andil la nag woo xamante ni maanaam ta war fa kàlla, macha Allah.
Non, ñoom fi mu toll nii ñu ngi commencé, parce que fi mu toll nii lii dafa neex, parce que koñ mu nekk bu génnee li nga xamante ne ni ñu jënd benn nag andi, ñeneen jënd benn nag andi, ñu def ensemblement bi. Xam nga booy défilé wu andi nag yi kontaan, te xam naa ne après sax di ngeen ko gis ci kii ni ñu doon doxalee nag yi quoi.
Lañu koy tëjee ab ñoŋante la boo xamante nit bokk moomeel gi moom moo ko teg ngir gën a mën a neexal ab askanam.
Coupe discipline, yaa ngi dégg, ak coupe ambiance ak coupe ku ëppale nag, ñett yooyu la maire bi génne ren.
Caaroy Géej am na njaayeen, mbayeen, ñangeen ba ci njóobeen ak yeneen, mu nekk ay gox yoo xamante nit ku ci ne da ngay gën a wane sa nag ci tamxarit gi, gën ko mën a neexal, li yépp di gën a woote ab jàmm ci biir réew mi.
Jërëjëf Habib. Am na ay soween foofa ca Caaroy Géej. Ku ne ndawal nag wax cere jami àndal. Fi mu toll ñu ci bëri ñi ngi koy waajal ngir guddi gi ñu mën koo baaxee way jëfandiku yi. Fii ci Wakaam it daanaka marché ba soxna yi dem nañ duggi. Am na ñoo xamante moom ñi ngi koy waajal bu baax a baax, am na ñu ko talul ndax danoo jàpp ni tolluwaayu jamono ci dund gu cher gi tax na rek na cere ji waroon a mel du ko mel. Ñu ànd ci kon ak Fatimata Touré ak Jafara Ba.
Tamxarit bi nar na wute lool ak yeneen tamxarit yi nga xam ni moo fi jot a jàll ci soxna yi. Ñu fekk leen ci Wakaam ci benn table, ñoom ñile ku ci nekk rek di waxaale li nga xam ne nag moo di ndugg. Ñu ñuy xamal ni ren nag naam tey mooy tamxarit, waaye ba tey ñoom pareeguñu. Li ko waral mooy.
Benn carotte 300, waaw, léegi loolu foo jëm ak moom? Dara mënuñoo fexe ba pare. Moom kay dañuy def rek li ñu man, waaw, noppaliku, lu Yàlla def rek muy loolu.
Tey kay paregu ma, ndax ba tey maa ngi waaj dugg sama ndugg bi, jël ñeex bi mu wàcc. Ba tey pareegu ma.
Xoolal lii rek, siwo bii rek bu dul 3000 di 4000, sans compter bagage su ndaw yi ci bokk nii. Gis nga yi de, gis nga yi dèjà rek 5000 bi nelaw na lii rek.
Bu fekkee ni nag Soxna yi ñoom pareeguñu. Mu mel nag am na beneen soxna boo xam ni madame Coulibaly lay wuyoo, moom mi le nag ñu daal koy fekk ci biir këram.
Fatima Touré, TFM.
Fatima, na nga def?
Yaa ngi ci jàmm? Ça va bien.
Ana waa TFM?
Ñëpp ñu ngi foofu.
Yéen a ngi si jàmm?
Ñu ngi si jàmm, waaw.
Alhamdulilah.
Ça va, dañu ñëwoon tey pour xool naka ngay kiiwee toggee tam xarit beeg yooyu, naka ngay waajalee sa tam xarit.
Togg jeex na.
D'accord.
Ngeen fekk fi benn doomu Ndar bu pare.
Daat ñi rek dugal wan ñu ana rek naka lay bombee li nga xam ni moo di cere ji.
Damay ñulu killi jiital sama yeel yi. Xam nga yeel cosaan la, mënta dem bàyyi tam xarit. Tam xarit mënul dem bàyyi ko. Moom laay jiital. Saaf nañu yàpp bi à part. Bu ñu rësee ba mu dog, parce que dama koy beral rësee. Bu ma rësee ba mu dog, ma def si yàpp bi ba mu baar bay ñor. Des si ay saf-safal nokkas ak yooyu jeex na. Bineegar, poobar, daal di bomb cere ji ba mu baax, ma teg fee, fekk sauce bi pare na.
Waaye lu ci munti doon, ñoom soxna yile di woote rek ngir seen yeneen moromu jigéen ñi ñu bàyyi xel ni li nga xam ne nag moo di santé moo ëpp ci nit. Moo tax rek ñu leen di bàyyiloo xel tamit bu baax ci li nga xam ni moom la ñuy bombee cere tam xarit.
Man daal dinaa bomb, waaye yu bëri dinaa leen moytu.
Yu bëri comme yenn?
Comme maanaam suukar su bari seek diw ñor yeeg ni yu bari yiñ siy def daal amu si njariñ.
Jarul defi tàndarma di def lu ne, toggal sa soos bu toog far saf sàpp ak tamaate.
Ashura nekk benn fête boo xam ni Sénégal taamu nañu di togg li nga xam ni moo di cere. Ren nag mu mel ni nag jafe-jafe àdduna dina tax ñu bëri rek li ñu bëggoon duñ ko mun a def, waaye lu ci munti am, ñoom ñi nga xam ne nag ñoom ñooy borom kër yi ne rek taxaw nañu temm ngir rek daal di togg ba mën a rek daal di bégal seen njaboot.
Li waral loolu nag mooy Ashura, ku ne xam na ni ci wàllu diine moom mooy nouvel an musulman comme ni ñu koy waxee, 10 fan ci weer wi. Ba tax na rek am na luñ ci sàkku it ci wàllu ñaan ci diine ak cosaanu boobee feet. Ñu ànd ci ak imam Mactar Ndiaye, bokk kon ci association des imams et oulémas bu Sénégal. Jokkoon nañu ak moom ca tugal gam ne.
Mooy njëlbeenu atum jullit ñi, mais bu nu waxee Ashura nag, Ashura mooy 10e jour ci weeru Tamxarit, muy bis boo xam ne bis bu màgg la, bis bu bari yiw la, bis bu bari ngëneel la, bis la boo xam ne ci la xew-xew yu bari ci lislaam xew. Yonent bi alayhi salaam mi ngi ko institué bi mu jógee Makka ñëw Médine en 622, ci la yoonal li nga xam ne mooy Ashura. Ndax bi mu ñëwee Médine dafa fekk ay tribu juive yu fa nekkoon daan célébrer Ashura, daan woor bis bi, daawuñu ko liggéey, di ko màggal. Bi mu leen laajee lu tax ngeen di màggal bis bi, nu ni ko: ah, bis bi kat dañ koy màggal ndax ci la Yàlla joxoon ndam kii di yonent Yàlla Moussa ci kaw Firawna. Yonent bi ni leen: yéen gënu leen ma yee ci yonent Yàlla Moussa, moo tax man tam dinaa woor bis bi, waaye itam digal sama xeet tam nu koy woor. Moo tax boo xoolee adoration majeure wala jaamu Yàlla bi gën a rëy ci Ashura mooy koor gi, mooy woor le 10e jour. Ndax yonent bi nee na: sawmu Ashura yukaffiru sanatan madiya. Ku woor bisu 10e jour bi, la nga cey jëlee ci yiw, ci ngëneel, moo Yàlla jéggal la sa bàkkaar at mi wees yëpp. Ashura nag mën nañu wax ni célébration yi day wuute. Tey boo demee Iran wala Irak par exemple, nga xam ne ay chiites lañu, ñoom Ashura jàpp nañu bisu naqar la, bisu tiis la, ndax ci lañu faatoon ki nga xam ne mooy Hussein foofu ca Karbala. Waaye contrairement dans le sunnisme, nga xam ne Ashura dafa nekk en fait nekkul fête goo xam ne sax xëy na dañ koy màggal, waaye feetu générosité la, njëlbeenu at la, te li ci ëpp solo mooy jaamu Yàlla ji, mooy koor gi. Donc xaw na am wuute foofu, incha Allah.
Wuute googu sax ci lañu des. Ñoom ñii di chiite yi jàpp ni bis bi du bisu bànneex wante bisu naqar la, ndax la ca amoon. Ba tax na rek ñuy sàkku sax ci sénégalais yi ñu xoolaat nees koy feete, bañ a ëppal trop ci bànneexu gi. Association Al Kawsara ñu waxee lu nu mel. Ki wax ci seen kàddu Mouhamadou Sabali la, ñu déglu ko ci micro Ablaye Anne.
Bu dellusee, occasion lay nekk ci jullit ñëpp, mooy ñu xoolaat histoire l'islam. Jamono yonent bi yëpp mosu ko feete. Il a fallu que ñu dem ba après Muawiya, ba doomam Yazid mu jamonoonteel ak ki nga xam ne moom mooy doomu Aliyin, ba ñu ko reyee ba pare, ca gannaaw ga ci la décrété 3 jours de fête. Soldaaram yi amoon carte blanche di def lu leen neex. Plus de 2000 jeunes filles violé nañ leen ci 3 jours de fête yooyu nga xam ne Yazid décrété woon na ko ginnaaw ba mu reyee ki nga xam ne moom mooy Hussein. Loolu indi woy bi ñuy woy toujours, taajaboon wala at taajaboon. At taajub ci arab moom mooy yéemu, ndax yéemuwu leen, ndax ki reyoon Xuseyn, ñi ko reyoon ñoom ñoo doon woy loolu, ndax yéemuwu leen ci lii ñu def ki nga xam ne moom mooy sëtu Rasulullah. Ñi leen doon tàccu di ànd ak ñoom ne ko wallaay ñun yéemu nañ. Loolu lañ doon def di feete.
Wàllu politique fële ca Thiès it, mu mel ni kii di Mamadou Lamine Massaly am na ay kàddu yu mu yëkkati rek ci tolluwaayu jamono, rawatina rek accident yi fi nemeeku nees ay mën a def ba xeex ko, ak tamit tamxarit gi nga xamante ni mbiram solidarité jàpp nañ ni dañ cay nekk. Ñu déglu ko ci micro Cheikh Anta Diop ak Say Latir.
Ñaan ndaw ñi nañu bàyyi gaal yi ñuy jël. La ñu mën a liggéey fii si Sénégal bëri na. La ñu mën a taxaw pour développer mu réussir bëri na. Pétrole baa ngi fi, mbay maa ngi fi, sàmm gaa ngi fi, lépp a ngi fi. Nañ ko taxaw dëggal ko. Te liggéey njàkkee jëriñu. Waaye li nga xamante ne fa laa nekk muy Office national de formation professionnelle. Fépp foo laal rek ñu ngi fay former ay ndaw.
Ñu ñëw ba léegi rek ci les bonnes feuilles de la rédaction ni leen kan waxee. Tey nag Ibou Diouf daje ak bindkat bi di Mame Libaas Thiaw Laye. Téere bi mi ngi ko tuddee Le bon sens et l'orgueil face au miracle de Dieu. Mbiram kéemtaan bokk na kon lan ca gën a waxtaanee, rawatina kon fii jamono toll. Ñu ànd ci ak Ibou Diouf ak Diafara Ba.
Bi yemook ñaareelu téere bi muy fësal bi yoon, mu ñëwaat rek ci ay poñ yoo xamante ne di ci sukkandiku ngir ñëwaat ci li ñu duppee miracle, ay kirama yu ñu mën a teggat di firndeel rek li nga xamante ne Seydina Maam Limaamu Laay loolu la fi bàyyi.
Damay wane ci téere bi ne ñaare nit ñi bu li am wuuteeg seen bëgg-bëgg dañ koy weddi, te loolu du samay wax. Li am bu wuutee ak ñoom li ñu bëgg doon ko xaar, ñaare dañ koy weddi. Weddi gi ñu weddi yonent yi yëpp, ñu jiitu woon ñëpp, looloo ko indi woon. Loolu itam du samay wax, mu ngi ci alxuraan. Suñu boroom moo ne: kullama jaahum rasulun bi ma laa tahwa anfusuhum fariqan kazzabu wa fariqan yaxtuluun. Saa yu yonent ñëwee te dëppoowul ak seen bànneexi bakken, mu ne ñii dañ leen di weddi, ña ca des ñu rey.
Loole mu duppee le bon sens et l'orgueil face au miracle de Dieu. Ana wan taxawaay la askan wi war a am ci lépp loo xamante ne mën na firndeelu jaar-jaaru kii di maam Seydina Limaamu Laay ci laa xamante ne jot na ko fësal wala sax mu bàyyi ko fi?
Waaw, ñi ko liir dañ ne am na lu bees lu ma indi, mooy ne sukkandikuwuma ci man ci waxi boroom xam-xam yi ak xadis yi pour de layal yonent ak Seydina Limaamu. Sukkandikuwuma ci loolu, dama sukkandiku ci lu am sur le réel. Le réel mooy lan? Sénégal, ñi gëm Baay Laay ak ñi ko gëmul, ñi ko bëgg ak ñi ko bëggul, ñëpp xam nañ ne mu ngi tëdd ci tefesu géej, xam nañ ne dafa randal géej, xam nañ ne fa mu yemloo géej gi, géej gi yem na fa. Loolu boo ko fi bàyyee ne da ngay wuti ji ay téere, day mel ne téere féete kaw loolu.
Ki dëxëñ téere bi di maam Libaas Thiaw Laye ne dafa sukkandiku ci loo xamante ne mën nañ ci teg gët mu sori lool lu nekk ci téere yi wala loo xamante ne yenn saay dañ koy nettali.
Li ma fay wane mooy ne kéemaan yi Yàlla di jox di yon ay yonentaam du luy xew ci suñu imagination, luy nekk ci suñu kanam la ñu di ko gis, luy nekk ci suñu kanam la di ko gis. Nit nag mënul weddi li am te nga jàkkaarloog moom. Le fait que ñuy dem ci téere yi ngir seet ndax li Baay Laay wax dëgg la am du dëgg dafa sori. Bu ñu jëfandikoo suñuy bët, suñuy nopp, suñuy xel, dinañ xam ndax dëgg la am du dëgg, ndax li mu def mu ngi fi. Waaw, te loolu moo am fii ci Yoof. Ku ubbi say bët di nga gis firndey Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam.
Taxawaayu boroom xam-xam, waaye tamit ñëwaat rek ci li nga xamante ne saa su nekk mën nga ko gis ci Yoff Jàmmalaay ak li ko wër, loolu rek di firndeel taxawaay bi nga xamante ne Seydina Limaamu Laay fësal na ko ci jaar-jaaram ak ci lépp lu mën a jëmal diine islam.
Jërëjëf Ibou. Xibaar yi bitim réew, ca Niger la ni dem. Foofu nag coup d'état moo fa am ban daaneel njiitu réew moo di Mohamed Bazoum. Réeroo amoon nag ca takk der yi, wante dafa mel ni gindeeku am na, ndax ñii di état major général bu armée bi génn nañ ab communiqué ñoom it ne rek lii di garde présidentielle bi def daal mujj nañ ca ànd, ndax doon bañ jàmmaarloo am ci takk der yi ba deret di fa tuuru, ngir jiital intérêt réew ma nag. Kon moom moo tax ñu daal di defee lu ni mel. Ñoom ñi ngi dànkaafu nag képp koo xamante ni daal da ngay xalaat jóge bitim réew di fa dugg ngir di ci àddu. Mu mel ni dañuy tontu rek CEDEAO mi doon xalaat yónnee fa ay commando yu ni mel. Mel ni kon soldat sa daal manko nañ doon benn. Niger réew la moo xamante ni ñoom ñoo moom seen bopp, te dinañ concentré wu rek ci farata ga foofa, maanaam sécurité bi, ngir jàmm mën a dellusiwaat ci seen moomee réew. Ci loolu sax lañ des, ndax journaliste bi di Barka ba xam moomee réew dellusiwaat kon.
Ci coup d'état nañ ko nemmee ko foofa ca Niger, nga xamante ni ba nu amee seen indépendance ak léegi daanaka ñeenti yoon a ngi ni muy am. Yaakaar nag amoon na ndax ñi ngi woon ci transition démocratique. Mu mel ni kon coup d'état bi day ñëw remettre lépp en question. Moo nekkoon ganu Info du matin.
Niger, mënuñu wax ne mbetteel la, ndax ki fa toog te ku ñëw nërmal nguuram muy président Bazoum, soo xoolee biñ ko tabbee, balaa sax muy toog waat nekk président, amoon na déjà ay jafe-jafe. Amoon na benn coup d'état bu njëkk buñ ko bëggoon def, coup d'état boobu lajj. Boobu ba léegi presque ci ay nen la toogoon, donte mu ngi doon def ay jéego, daal di fekk dëkk bi ci situation bu xaw a doy waar ndax problème djihadiste yi. Niger dafa yàgg am aussi tradition coup d'état. Malheureusement, pour ku xam réew mi nu muy doxee, ñu gis tey beneen coup d'état am fa daaneel nguuram. Wax dëgg yàlla, du mbetteel bu baax pour ku koy seetlu, waaye quelque part tas yaakaar la. Conséquences yi mënul nekk lu dul loo xam ne dafa nar a malheureusement génn delloo réew mi ginnaaw, ndax soo defee coup d'état ci dëkk boo xam ne dañu jànkonteel jafe-jafe yu mel ni guerre contre ay djihadistes, dafa mel ni yow da nga nekk di jàppale djihadistes yi pour gën leen yombalal mbir mi, parce que déjà sur le terrain dañu sonal armée bi ci yenn pàcc réew mi. Su coup d'état amee, day changer chaîne de commandement bi, changer, indiwaat ay jafe-jafe yu bëri pour réorganiser armée bi. Gisuma lu dul lu mu mun jur lu dul delloo réew mi ginnaaw. CEDEAO dafa nekk ci ay jafe-jafe yu tar, ndaxte moom mooy kuréel boo xam ne moo waroon su waxee ñu déggal ko, su artoo militaires yi may ko nopp. Waaye dafa am ci lu mu lajjee woon, mooy seetaan bu mu doon bu ñu jàpp ne daf ko seetaanoon ci affaire troisième mandat yi ak yenn chef d'état yi nga xam ne ni ñu doon gouverner nekkul ci anam yu gën a rafet. Loolu dafa wàññi dayoom ba nga xam ne tey même suñu condamné coup d'état wala jéem ci ay médiation, ci li ñu gis Mali ak ñu gis ko Burkina Faso, dafa mel ni dayoo bu CEDEAO waroon wax su waxee ñu déggal ko, loolu dafa wàññeeku bu baax a baax.
Jërëjëf Barka. Xibaaru tàggat yaram: Afro basket ci jigéen ñi ëllëg lay tàmbali fële ca Kigali, capitale bu Rwanda. Sénégal nag mi ngi waajal boppam bu baax a baax. Am na ñaari match de préparation yu def, benn ba dañ koo ñàkk, bis des ñu gañe ko. Tax na nag ñoom ñu am confiance ndax seen poule ñu ngi ko bokk ak Ouganda ak Mali. Kii di soxna Mathilde Aïcha Diop ak Fatou Pouy, ñoom ay ailière lan. Ñu déglu ko ginnaaw bi maajee tey ci suba ci micro sunu envoyé spécial Pape Fara Gningue.
Juste defaat attaque yi, positionnement yi et tout, mais pare nañ. Comme ni nga ko waxee, équipe yëpp dañ leen di jàppee que ni ñoom ñëpp ñoo yam. Ni ñuy joué ak Ouganda moom la ñuy joué ak Nigéria ak ñëpp. Donc dañuy ñëw ñu gën a concentré wu def li nga xamante ni mën nañ ko, mooy li ñu yàgg a xamee ñun Sénégal. Donc jouer suñu basket et tout, ça va. Du yàq dara chaque fois nga dellu si waat di répété waat pour mu gën a nekk routine, ñi ñu gën ko jàpp. Mais dans l'ensemble gis naa ne liñ jot a liggéey, ça va. Permettre na coach yi tamit ñu xool lan la joueuse bu nekk mën. Permettre nañu ñun tamit ñi nga xamante ni bii moo nekkoon suñu première afrobasket, ñu am feeling bi tuuti la mooy afrobasket, parce que dafa différent ak basket bi ñu daan yàgg di def fii. Dafa gën a agressif. Donc instant bi nii jël nañu routine boobu noonu, préparé woon nii quoi. Ay ku ci nekk da nga doon ñaan pour ñëw fii. Donc liggéey nañ ba nga xamante ni yàlla andi nañu fii. Donc liggéey bi du arrêté, dañuy continuer di liggéeyaat, di def lépp lu ñu mën ba nga xamante ni dinañ egg podium. Te bu ñu waxee podium mën na nekk lu ne. Donc instant bi dañuy jouer rek pour sigil Sénégal, sigil ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy supporter.
Di am mbégte bu bëri parce que comme ni ma ko waxee, dafa nekk loo xam ne yàgg nañ ko rêvé depuis bu ñu nekkee xale. Donc di ñaan yàlla rek ñu dugg si jàmm ba pare jëli si liñ siy xaar ñun.
Li ngeen si xaar?
Ah, la plus haute marche du podium rek, incha allah. Waaw, am naa ñu di li ñu siy xaar. C'est pour ça je pense que match de préparation yi baax, parce que da lay jàngal lu bëri, da ngay xam rythme bi, physicalité bi, loolu yëpp nga jàng ko si deux matchs, même si c'est pas beaucoup, mais c'est quand même quelque chose. Donc da ngay xam lan moo lay xaar, même si équipe yu ne day différent ñu koy aborder, mais ça reste quand même l'Afrique. Donc même style de jeu bi la, da ngay xam ni dafa nar a physique dans tous les cas. Donc on préparé wu nañ pour loolu. Ay équipe yu mag lañ laa mën a wax, parce que comme ni ma ko waxee, toutes les équipes se valent. Afrique la, Mali lañ si gën a xam nag, parce que je pense que Ouganda géjoon na si compétition bi. Donc Mali derby la mës a doon ak Sénégal. Donc dinañ préparer match bi bu baax pour que ñu mën si am ndam, incha allah.
Ñi fàttali ni compétition bi ëllëg lay tàmbali. Sénégal moom samedi la ci dugg seen diggante ak Ouganda. Ñu ñaanal leen ñu jëlee ndam ci boobee compétition, ndax 2015 ba léegi Sénégal jëlul Afrobasket ci jigéen ñi. Li gën a fës ci yéenekaay yi, Alaaji Assane Gueye.
Ci yéenekaay yi, ginnaaw bakkan yu rote woon géej ca Wakaam ci tukki mu jaarul yoon, dawal ak dawalin wu jaarul yoon nit defati na jéye démb ci tali bi, 25 bakkan rot ca diggante Louga ak diwaanu Ndar. Observateur xëy gaaral listëb ñi ñàkk seen bakkan, ñëwaat it ci jooy gune yeeg xol yu tooy ak sago gu ñu tàggool ñi nga xamante ni ñoo rëcc ci jéey ji di rescapé yi. Source aané maire bu diwaan gi di mairie ca Podor xamal na ko ne gën caa gàtt 25 bakkan rot nañ ci accident bi. Ci yéenekaay bi, gendarme yi ne pneu woto bi ci boppam ñoo baaxul woon ba mën a daw ci taw, moo waral it bis bi daal di tarxi saaraan dal ci garab. Suñ ci tegee nag woto yi nga xamante ni ay xotti woto lay doon, moo waral sax bi jéey ji amee ngeen gis juugu weñ gu nu dajale. Accident bi am deret yu bari tuuru ci, ñu teg ca l'hôpital boo xamante ni tanewul woto ba. Ci Direct News ñu jàng ñàkkum scanner, service accueil ak urgence bu jaarul yoon, banque de sang di fu ñuy mayee deret it bu doxul nam ware. Yéene kaay bi ci weneen wàll di laaj ana 23 23 mesures yi nga xamante ni nguur gi jëloon na ko ngir dakkal mu ne deret yi tuuru ci tali bi. Les Échos gis ne lu ëpp tuuru ca nag accident démb bi booy tolloog ngeen saax ci Louga ëpp na. Kenn ci ñi rëccee ci accident bi ne chauffeur bi ci boppam moo doon xelu xelu yu jéggi dayo, woto bi rëcc ko, maanaam contrôle véhicule bi. Ci yéenekaay bi, monsieur le ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome di ci xamle it ne boo jàngee carte grise beeg woto bi la mu war a def ci lim ak la ci nekkoon dëgg ëpp na, am na surcharge ak 16 client. Sud Quotidien ne na woon foo woon rek ci tali bi ci Sénégal ci démb nag, li ci gën a métti mooy ñeenti gone yi ci ñàkk seen bakkan ci accident boobee. La Tribune ñëwaat ci limëb ñi faatu, surcharge bi. Yéenekaay bi laaj ana mesures yi gouvernement bi jëloon bi jéey ju ni mel di am ci 6 kilos. Bougane Gueye Dany ci yéenekaay bi ne yëf yi day dem ba nduru sax ne kilifa yi dañ caa jéemul dara. Président Macky Sall moom ñu jàng ci yéenekaay bi ne ginnaaw bi mu ko tiisoo jaale njaboot yi, mu ngi sàkkuwaat ci ñëpp rek ñu boole ci yëf yi mooy toog fàggandiku. Yéenekaay bi di Réew Mi ne jéey jeneen 6 weer ginnaaw jéey jëwoon ci 6 kilos ca nag, même cause même effet, maanaam li koy faral di waral mooy wéy di ko waral ñuy dundit mitit yi nga xamante ni ñu ngi koy wéy di ko dund. Yéenekaay bi di L'Info teg ca ni ñu ne ngàmm nag mel ni yëf yi daa mënul woon a ñàkk, maanaam jéemun ca dara, fatalisme coupable. Le Quotidien ne aw naqar dëgg la ñu amee ca île Amorphile bi nag, ndax bus bi ñu duppee woon Air Jude Jaabe moo saaraan këpp ci boy tolloo ngëñ saax. Talaata 5 waxtu ci ngoon la bawoo Jude Jaabe, yab ñeenti kiliyaan ginnaaw ab alt ca Dungel, yab fa juróom-ñaari kiliyaan yeneen, jël yoonu Ndakaaru bi, jëlaale yeneeni kiliyaan yu village yu île Amorphile bi. Naka noonu it ñenn ci ñu bawoo woon Mauritanie ca pété la feese, ñu ne la desoon as néew ci place, ñu ne ay kiliyaan yi bokkee ci kiite ak Sinthiou Jonge daal di ko jël. Waaye dogalu Borom bi subhaanahu wa taala daal di yegsi nag démb diggante 7 heures ak 8 heures ci boy tolloog ngën saax. Yéeni kaay yi di Enquête ak Le Soleil yëpp nag xamal ñu lu jëm ci wàllu blessé yi ne état bi mooy jël taxawu gi, maanaam paj meeg yeneen. Wàllu tukki mi ci anam yu dëppawul ak yoon, Source aané ginnaaw réew Maroc, Sénégal mooy ñaareelu ëpp sëlëbe yoon bi nga xamante ni fi la ndaw ñuy déparé. Ñoom aji tukki yi nag di ndaw yooyee, yéeni kaay bi ñëwaat ci musiba yi leen di faral di fekk ci traversée désert bi, tàngooru mitti, aw mar, naka noonu ay addu kalpe ba ci ay kidnappé. Su dee biir géej moom, ñenn ci ñoom ñuy faatu ci yoon wi, ñuy faral di jël seeni néew di sànni ca ndox ma. Rax ci dolli lu seer la ñuy fay nag ngir jàllale gi. Observateur moom dellu si ci ñi delloosee Daxla, juróomi doomu Sénégal am ci ñoom ñu feebar. Am na ca koo xamante ni moom AVC la am, mu ne daal di jaay bagaasam yëpp tegu ci yoon wi, te it dafa mel ni noppeegul ngir ballu ni mel. Keneen nepp aji tukki di daaguwaale jàngoroy jabet di wax moom la mu daj nepp coono ci yoon wi. Am ci it ay seede yu tiis di ndaw ñoo xamante ni dañuy mujj faatu ci yoon wi ba duñu am pexe beneen lu may jël seen néew sànni ci géej. Ana lii lépp lu ko fi jar? Maguette Gueye, fondateur Car Rapide Prestige, ci Le Mandat ne état bi ci boppam moo dekkilul yaakaar ci ndaw ñi, l'état ne fait pas rêver la jeunesse. Dañuy des ak ndaw ñooñee ak ñenn ci ñoom bokk ci 22e promotion projet Young African Leader Initiative Yàlla yi, di promotion bu nu bàyyi ren star planétaire bi di Youssou Ndour. Observateur ne démb la woon xew bi ci ngoon ci Césac. Yéeni kaay bi dellu si ci kàddu yu am solo yu mu fa jël moom parrain bi, président Youssou Ndour, di sàkku ci gune yi ñuy yëkkatendoor di tegandoor, maanaam boole seen doole yépp ngir lenn li rek njariñal Afrique. Projet boobee nag président Youssou Ndour doon parrain bi ren, ñu fàttali ni atum 2010 la ko président Barack Obama taxawaloon ngir ñuy waajal jeune leader yi ngir ëllëg ñu mën di dékku àddina ko tërëdeem, maanaam doon njiit yu mat njiit.
Jërëjëf Alaaji Assane Gueye. Mbokk yéen, jërë ngeen jëf. Fii leen yem ak yéen ci xibaar yi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen bàyyi ak Pape Cheikh mu weeg yéen seen émission Midi Plus. Ñi ngi leen di ñaanal tam xaritu jàmm.